La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La
Waaw, Serigne Saliou Fall mi, waaw, moom Cheikh Modou Moussa Fall. Waaw, da maa jotali ay kàddu yu bàyyi ko see jëwriñ ji di Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa Fall, ñaa ko sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Waaw, kàddu yoo xam ne moom la leen sëriñ bi yebal ak ngir nu jottali ko sëriñ bi. Xam naa li ci jiitu, nee na daal sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, moom njabootu Cheikh Modou Moussa Fall gépp rek, di njabootu Maam Cheikh Fall. Nee na di jottali ay cant ak i ngërëm. Nee na di jottali ay ñaan, di la ñaanal nga yàgg fi lool. Li sa bëgg suñu borom téel la sa fan ba noo ko bëggee rek nga mane ko noonu te jekkoo ko noonu. Nee na nu ànd koog yow nag ba faw rek. Nee na dëkk bii ñu dikk tey dëkkub ziar boo xamante ni bii ñu ngi la koy jottali ci bis bii nu génn, muy bisu màgg bii di bisu màggal gi, di 18 fan yi ci weeru safar. Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue wax, wala Serigne Saliou wax si làmmiñu Serigne Cheikh, ne Serigne bi nee na mi ngi lay jottali ab siyaaram, di siyaaru mboolem njabootu Cheikh Modou Moussa Fall, ñu ngi ko booleeg njaboot gi mu àndal yëpp.
Ñu leen fi teew lépp.
Waaw, ak ñi fi teew ñëpp rek.
Ñoo ko joxe.
Nee na noo joxe addiya jooju.
Njabootu sëñ Modou Moussa.
Nee na njabootu sëñ Modou Moussa Fall gi.
Sàkku nag.
Nee na ñi ngi sàkku.
Ci sa kàttan.
Nee na si sa kàttan.
Nga dooleel ko.
Nee na nga dooleel ko rek.
Ba lii nga ko def.
Ba lii nga ko def.
Jëwriñu yoonu kër Cheikh.
Muy jëwriñu yoonu kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Nga dooleel ko ba.
Nee na nga dooleel ko ba.
Lépp loo ko sant rek.
Lépp loo ko sant.
Mu ànd ak mbooloo mi.
Mu àgg ak mbooloo mi.
Defale la ko ni nga ko bëggee.
Defale la ko ni nga ko bëggee.
Loolu daal mooy li muy sàkku.
Nee na loolu mooy li muy sàkku.
Rëccuwu ci dara.
Nee na rëccuwu ci dara.
Li nga ko defal lu ko neex la.
Nee na li nga ko defal lu ko neex la, moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue.
Ndax jëwriñu yoon yi kuñ ko def.
Nee na jëwriñu yoon wi ku nu ko def.
Jox nañ la cër.
Nee na jox nañ la ab cër.
Liggéeyloo nañ la it.
Nee na liggéeyloo nañ la.
Bëgg nañu it nga dox.
Nee na bëgg nañu nga dox.
Kon nag li ci des.
Nee na kon li ci des.
Nga ñaanal ko rek.
Nee na nga ñaanal ko rek.
Ba yéene moom itam.
Ba yéene moom itam.
Ci liggéeyal la.
Ci liggéeyal la.
Moom njaboot gi.
Moom njaboot gi.
Mu yegg ak jàmm.
Mu yegg ak jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall. Waaw, kàddu yi sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue. Waaw, waaw, sëñ bi nee dégg na li nga wax lépp. Waaw, waaw, jërëjëf Fall. Waaw, waaw, jot leen ay.
Di leen gërëm. Ñaan gi ma ko di ma ko li lépp baax. Li muy am juróom. Yoo xam ne Cheikh Ndiaye. Ñaanal ko. Waaw, ko moom. Ak
Amiin Fall.
Yàlla yéen ak jàmm.
Amiin Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Waaw, sëñ bi de nee na mi ngi nuyoo bu baax. Waaw, nee na mi ngi nuyu Serigne Cheikh Ndiaye di ko jaare ci seen jëmm ju tedd yi. Waaw, nee na mi ngi jottali ak cant ak i ngërëm. Nee na mi ngi jottali ak ñaan mu jëm ci Serigne Cheikh. Di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram. Nee na xam na yéene ji mu am ci moom, xam na bëgg gi mu am ci moom. Waaw, xam na li nga xam ne taxaw fi mu teg tànkam xam na ko. Nee na mi ngi koy sant di ko ñaanal ba fépp fu mu bëgg a àgg rek suñu borom àgg ko barke Cheikh Ibra Fall te mu ànd ko yéen. Nee na mi ngi sant njaboot gi mu àndal nag muy yéen ñëpp rek. Nee na xolam sedd na si yéen bu baax ni mu sedd si sëriñ bi. Nga xam ne lépp luy ak bëggam bu tàbbee si ab noppam rek mu defe ko nam ko bëggee. Te loola yàgg na du tey. Waaw, xam na fa mu ko teg ak nam ko jàppe. Xam na it ni ngeen ko yéene ak ni ngeen ko jàppe. Nee na loola xolam sedd na si. Nee na mi ngi ñaan sa borom kàttanal leen, wéral leen ba lépp lu ngeen yóotu ngeen jot si loola. Fu ngeen si bëgg a àgg ngeen weesu ko ci barkeb Cheikh Ibra. Waaw, nee na xolam sedd na si addiya ji, jot na si. Am na si mbégte lool. Waaw, bég na lool. Waaw.
Na ñaanal doom yi nga xam ne.
Waaw.
Dañoo ànd ak ñoom.
Waaw.
Te daanaka lu ñu man, ñoo tax ñu man ko.
Waaw, waaw.
Ñaanal.
Waaw, sëñ Saliou, mu ne seen njaboot gi, doom yi, seen njaboot yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom. Waaw, te ñoom it lépp lu ñu man rek, njaboot googu ñoo nekk seen gannaaw. Déggal leen, topp seen gannaaw. Loola ñooñu ñu ngi sàkku sëriñ bi ñaanal leen. Waaw, ba ñoom it ñu mucc. Waaw, sëñ Saliou mooy sàkku loolu si njaboot gi. Waaw, ñoom it nañu mucc. Waaw, te nañu raw te nañ am xéewal. Waaw, yu nu jekkoo ndigal yi. Waaw, ñoom daal li seenu bëgg mooy loo leen digal rek ñu jëf ko. Noonu ngay wax naan lu sëñ Tuubaa bëgg Seex Faal def ko. Ñoom it li seenu bëgg mooy lépp luy sa bëgg rek ñoom ñu defal la ko. Waaw, loolu nag yittewoo nañ kàttan, yittewoo nañ ak wér. Waaw, yittewoo nañ nekk fi nag ànd koog yow. Ba noo ko bëggee rek ñu mëne ko noonu te defe ko noonu. Ndax xol yi nangu nañ. Kon nag pexe yi rek a des. Pexe yi nag yaa yor lépp nag. Waaw, nga ñaanal leen ba pexe yépp jub. Barkeb Cheikh Ibra Fall. Waaw, loo bëgg rek boo geesoo gis ko sa wet. Waaw, loolu rek mooy seenu bëgg. Waaw, sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax. Xam naa démb am na ndigal lu fi ñëwoon si wàllu si hôpitalu Cheikhul Khadim bale. Waaw, sëriñ waxoon ni dana sàkk woon nu am ay ndox suuf yu fay feeñ ak xeet yooyu. Xam naa ñoo ko yor docteur Sourang sàkk woon ko si sëriñ bi ngir nu defar barab ba ba mu set. Naa demoon nañ dem sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue, sëñ bi yabaloon nu fa. Ba sëñ bi jàppaloon moom alxames ji ko jëm. Bu alxamesee incha allah nu mën faa xëy. Seetal ko hôpital Cheikhul Khadim bale bu sëñ Tuubaa. Waaw. Day wax ni ñax ma dawaa bari ba ay ndox suuf day dugg si biir hôpital bi, xam naa.
Waaw, daa fekk, dafa fekk.
Dafa fekk. Ko ñëwaat ne gàmmu gi. Gannaaw xam daa mel ne tey la seenu bu njëkk. Xam naa amaguñ si ndigal ndax sëriñ bi waxagul dara, waaye na moom nan ko daa defee rek bu ko Yàlla dogalee.
Waaw.
Nee na noonu la fas yéene. Defe ko noonu bu nu Yàlla mayee kattan ak tawfiix ak bu fekke. Waaw, noonu rek la ko bëgg incha allah. Waaw. Julli géej gi. Julli géej gi. Waaw, waaw, daaw bi ñu ko jàppee ñëwoon nañ fii ba laajoon si ndigal. Waaw, ren it bi ñu ko jàppee, woowoon na ma ba waxoon ma ko ne ma daa bëgg nga laajal ma si sëriñ bi ndigal. Mooy bis bi sëñ Tuubaa julli woon si géej gi. Waaw, xam nga dañ koy màggal foofee fa Ndakaaru. At mu jot nag da see tànnoon bis boo xam ne da koo jagleeloon Cheikh Ibra Fall. Waaw, bis boobee nag naka jekk sëñ Cheikh Assou Ndiaye mii moom moo la fa daa teewal. Daaw moom nga santoon mu dem fa. Waaw, ren it soxna Soodu Xuma mooy da ko see soññi, fàttali ko ko. Mu ne ko woon nag moom du def lu dul ndigal. Te baat bi yaa ko yor. Waaw, nee na mi ngi la siy déglu, ndigal loo ko si jox. Waaw, mu def ko. Waaw, moo fa daa teew nag, teewal la fa. Waaw, ak njaboot ga fa nekk. Njabootu Cheikh Ibra Fall ga fa ne ñu dundal loola, jëmmal ko. Waaw, Fall. Waaw. Waaw, alhamdulilah. Barkalla Fall. Waaw, sëriñ bi de nee na na nga ko daa defee rek. Nee na nga defee ko noonu, am nga sa ndigal. Waaw, nee na nga taxawul ko ko rek, taxawul ko njaboot Cheikh Ibra Fall gépp rek. Waaw. Jërëjëf Fall. Waaw, loolu rek la déglu Fall. Waaw. Waaw, nga yàgg fi, nga wér. Liggéey bii fi nga ko yóbbu, nga téye ko fa rek te ànd koog ñoom. Lu yàgg, yàgg, yàgg. Waaw, ñoom it ñu ngi lay koy ñaanal nga yàgg lool te wér. Waaw, sëñ Saliou ngi nii, sëñ Cheikh Assou Ndiaye, ñoom ñëpp a ngi nii. Waaw, nga ñaanal leen bu baax Fall.
Sëñ Moussa ngi nii.
Waaw, sëñ Moussa. Waaw, sëñ Moussa. Waaw, sëñ Amdi, sëñ Khalifa. Amiin Fall. Amiin. Amiin Fall.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.